تحير دون إدراك جلالته وعظمته القلوب والخواطر، وتكل في مبادئ إشراق أنواره الأحداق والنواظر. العلي العظيم الحكيم العليم العزيز الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، فأكثروا من ذكر الموت وقصروا الأمل، فإن من قصر آماله وكثر عمله وكثر للموت ذكره، فإن من قصر عمله وكثر للموت ذكره جد في صالح الأعمال وهرب من التسويف والكسل وزهد في الدنيا وقلت رغبته فيها واشتد حرصه على الاستعداد للأخرى. واتقوا الله حق تقاته يكون في أموركم مخرجا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وفقنا الله لما يحب وتعالى يرضى. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Mbokk jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen dénk, di dénk sunu bopp jaamu Yàlla, jëfandikoo ndigalam yi kemtalaay sunu kattan te bàyyi tereem yi, te xam ne loolu rek moo tax Yàlla bind nu. Leneen lu mu doon tege ndaay la. Nu góorgóorlu ci bu baax. Yal na nu ci tawfeexal te kattanal nu ci. La ca tege mbokk yi mooy dellu santaat Yàlla rek bu baax ci jaamu Yàlla yii nga xam ne weesu nan ko ci bis fan yii ñu weesu. Koo xam ni sunu Boroom dogal na nga teew si woon fi wala nga dëkk fi te ànd ak pas-pas, ànd ak yéene, jëf ci lu rafet, wax ko ci ba mu weesu ci jàmm, war ngaa sant Yàlla bu baax, war ngaa sant Yàlla kemtulaay sa kàttan, war ngaa sant Yàlla foo toll, te xam ne tonawu nga tono joo xam ni boo ko amaatee bis bii daa dellu si, waaye amut lu la ko mën a mayaat ci diggante bi. Leneen lu mu kay mën na laa may leneen, waaye bis bii moom li mu la may ci wuyu moom rek moo la ko mën a may boobu muy dellu seeti. Kon koo xam ne sunu Borom dogal na nga sàkkoo ko ni ko Borom dégge woon, Yàlla tawfeexal la ci moom jàll ci jàmm, na nga sant Yàlla bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Koo xam ni nag sunu Borom dogal na nekkee woon nga fi, wala nga wax fi, wala nga jëf fi loo xam ni Borom gërëmu ko, na nga ko tuub te réccu ko te am pas-pasu bu ko defati. Rawatina nag taskati xibaar yi nga xam ni dañuy wër di wëndeelu di wut li ñu wone, te ñooñu bari ci ñoo xam ni aw ñaawteef rek la ñuy wone ci màggal gi, duñu fa wone dara lu rafet. Te ñaawteef ya ñuy wone dañ ciy sonn lool ba lañ koo gis. Dañuy dugg ci ruq, dugg ci néeg, dugg ci saal, soog faa gisu ñaawteef woo xam ne moom la ñuy foto di ko génn ci bitti. Moo ne moom day ba ñuy dem jëm ci barab boobee, ñaari jéego ñett yu ñu romb, yu ñu dox, romb nañ lu rafet lu ñu mën a wone, romb nañ ñuy jàng alxuraan, romb nañ ñuy jàng xasida, romb nañ ñuy def zikrullahi, romb nañ sax ku gaaral njaay mu rafet moo xam ne boo ko wane woon rek muy lu rafet. Waaye yooyu yëpp amuñ ca soxla. Danañu waaxu sonn romb rafet rafet yi yëpp ba dugg ci ruq, dugg ci néeg, dugg ci ruq, dugg ci saal, génnee fa lu ñaaw luñ mën a wone. Loolu bokk yi dara jëru ko, te am na ci ñoo xam ne loolu rek mooy seen yitte. Te lu ñaaw la ñuy wone kat lu rafet rek la ci dëkk bi, ndax Li tax muy lu rafet ci dëkk bi mooy dëkk bu toll nii, toll na Ndakaaru wala mu ëpp ko, adduna bépp daje fi, te bala ngaa gis ñaawteef da nga koo wër dugg ci roq. Loolu bokk yi dara gënu koo yéeme. Kon boo wëree ba gis ñaawteef boo wane ko, ki koy xool ba àndeek xelam dana ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lii lu yéeme la. Demal Ndakaaru bi ñu koy tëkkaleel foofu moom ci mbedd mi ngay fore li ngay for yu ñaaw yoo xam ne bët sax du ci mën a tege. Ñaari jéego yooyu ñett yoo romb romb lu ñaaw loo mën a wane. Xew woo dem gis fa lu ñaaw loo mën a wane. Boo bëggee sax ña koy taxawee ñoo lay woo ngir nga ñëw foto si ko wanal leen ko. Fii nag bala ngaa gis loo mën a wane da ngaa dugg ci kër, dugg ci saal, dugg ci roq. Waaye nit màggal si na ba dellu fa nga jóge woon te sa bët tegewu fi ci lu ñaaw. Dégg naa ko koy wax koo xam ne kii ci gis naa ko koy wax koo xam ne kii ab làkkat la, dani Tuubaa man dem naa fa ba ñëw, waaye li ma fa doon dégg wuute na ak li ma gis, ndax dem naa fa ba ñëw sama bët tegewul ci lu ñaaw. Dem naa fa ba ñëw sama bët man de duutuma manqué, noonu la ko waxee. Te gan la mi ngi fii soog a ñëw, te nee na la ma daan dégg ak li ma gis bokkut, ndax dem naa fa ba ñëw sama bët tegewu fi lu ñaaw, ci lu ñaaw. Kookee moo wax dëgg, waaye yow waxoo dëgg, ndax li ngay wone da nga koo jeex, da nga koo jeex lu xarti ko ci yokk génne ko wane ko. Te it Yàlla dogal na sax muy loo xam ne bët mën na caa tege. Boo demoon fuu, boo génnoon fuu gis loo xam ne bët du ca mën a tege, doo ko ñemee wone. Waaye yow mënoo wone lu dul kuy tuwaaletu, kuy takku, kuy fecc, loolu rek nga mën a wone. Te loolu bët mën na ca tege, loolu ñaawut, ndaa ñaawut ci dëkk bi, ñaawut ci lu ni mu néewee ci dëkk bi, dëkk bi ni mu toll, nga mën a wër a wër a wër ba sonn ba dugg ci rox te mënoo génne lu dul kuy fecc. Ma ni bokk loolu kiimaan la, kiimaan mënta weesu. Dëkk bu toll nii, mbooloo mu toll nii daje fi ay fani fani fan, nga mën fii dox ci mbedd mi, boo soxla wut a gis lu ñaaw doo ko gis, boo ko soxlaa gis da nga koy wëri. Ma ni bokk yi loolu genn kiimaan gën ko rëy. Te yow mi nga xam ne yaay dox di dem di wuti lu ñaaw loo génne, yow yaa ngi romb yoo xam ni lu yéeme loo xam ne boo ko wonoon moo gën a yéeme. Menn mbaar mbooloo daje fa jàng fa 8000 kaamil ak 900 ak nangam. Mbokk yi loolu lu ko gën a yéeme, loolu boo ko wane woon nettali ko mënoo wax dara lu ko gën a yéeme. Te loolu menn mbaar rekk la, duggoo ci kër yi, duggoo ci yeneen mbaar yi ci des. Li weer wi teroo ba ñuy génn ba ni màggal gi ñëw ba ni màggal gi weesu, li ñuy jàng ci dëkk bi ci kaamil dana ëpp million yi kaamil. Soo bëggee loolu, soo bëggee lu yéeme, lu yéeme loo nettali, lu yéeme loo wane, te nga foto loolu te wane ko, moo gën a yéeme. Moo am na leneen lu gën a yéeme, te nga xayma liñ fi rey ci nag. Dëkk bu toll nii ñu defa rey lu mat lu ëpp 100 000 nag, mbooloo mu ko lekk nekk fa, te danga fay nekk ba génn fa sa bët bii du tege ci lu ñaaw. Bokk yi lu gën a yéeme loolu, ku bëgg loo nettali loolu doy naa nettali, loolu yéeme na lool. Moo tee ngaa xayma li màggal giy dugal ci économie réew mi, li ci màggal giy dugal ci milliard, li ci màggal giy dugal ci milliard ci réew mi, nga xam ne amul benn événement bu koy dugal ci réew mi, amul benn événement ci Afrique bu koy dugal ci réew ma mu ne. Te ngaa xayma loolu, boo ko xaymoo da nga gis lu yéeme. Boo demee ci xayma yi ñun xaymakat yi ñu nettali la ko, da nga gis lu yéeme, da nga dégg lu yéeme loo xam ne boo ko nettali woon moo gën a yéeme. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni yu rafet la, ba noppi boole ci yéeme ndax raar, mënoo koo gis ci àdduna ba àdduna daj, nga di ko romb ci mbedd mi di wëri lu ñaaw loo wone. Mbokk yi loolu ñaaw na, loolu ab jullit du ni mel. Waaye nag yow dañ lay bàyyee tëkkuy sunu borom. Sunu borom nee na inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne dañoo bëgg di siiwal ay ñaawteef ci jullit yi, nee na ñooñu day dencal naa leen mbugal mu metti àdduna gii nu nekk ak àllaaxira. Bokk mi sa xel na dem ci loolu, siiwale ñaawteef ci ay jullit. Sunu borom nee na soo ko defee danaa leen mbugal ci àdduna, danaa leen mbugal ci àllaaxira. Te Yàlla wax, kenn digalu ko, kenn digulu ko, Yàlla moo la ko dig. Yàlla mi la bind moom la, moo la ko dig. Soo ko defee caaxaan da nga yendu ji jant boo xam ne da nga xam ni déggoon nga loo xam di caaxaan na nga koo faaliwul. Mbokk mi del gëstu lu rafet loo mën a wone ci màggal gi, te ñu bàyyi ñaawteef yi ñuy màggal. Ñaawteef yi sax ni ma ko waxee duy ñaawteef, ndax ñaawteef yoo xam ne bët mën na caa tege te du yéeme.
Ndax boo génnee fu mu gis lu ko gën a yéeme ba noppi tey, bala nga koo gis da nga koo jeex, bala nga koo gis da nga koo wër, bala nga koo gis da nga dugg ci saal, bala nga koo gis da ngaa daw, da ngaa dox lu ne. Te nit mën naa jaar, mën naa màggal si ba dellu te bëtam du tege ci lu nu mel. Bari na ku màggal si koo xam ni ñaawteef loolu du lu ñaawteef, ci réseaux sociaux la ko gisee wala mu gisee ko ci télé, waaye tegu ko ba ci màggal gi. Bu ko neexee sax weddi ko, bu ko neexee sax nii lii du dëgg, dañ koo for def ko ci. Waaye man màggali naa ba ñëw te gisuma ko, te it ñi ma àndaloon màggali kenn ci gisu ko. Loo xam ne nag yow dem nga Tuubaa ba ñëw tegoo ci sa bët, te it tegoo sa bët ci ku la ñu teg naa ci sama bët. Boo doon laaj ba ba ngay sonn, ba ba ngay dajal, doo gis ku la ne gis naa ko loolu ci réseaux sociaux yi. Loolu bu la neexee sax weddi ko, loolu ñaawut mbokk. Bu fekkee lu ñaaw nga bëgg wutal la ne loolu ñaawut. Te nag sunu borom dana la fay sa yéene nag, ndax yow ba nga koy def aw ñaaw téef rek nga jubloo wone, bëgg a yàq dara yoon wi, bëgg a yàq deru murit mi, naan xool leen màggal gi. Déedéet, loolu du màggal gi. Màggal gaa ngi ci mbedd mi, màggal gaa ngi ci tànt yi, màggal gaa ngi ci kër yi. Loolu du màggal gi. Loolu mbooloo muy fo la, te mbooloo muy fo ci seenum saal la ñuy foye. Wone wuñ ko, yow yaa dox ba loxar ci ji ko. Kon yow wane wu màggal gi, da nga doon gëstu lu ñaaw loo wane, te loolu ñaawut. Yàlla nag dana la fay yow, ndax yow dara du sa yitte lu dul séewalu ñaaw te ci màggal gi. Sunu borom nee na dencal na leen mbugal gu metti àdduna ak àllaaxira. Taskati xibaar yi, bàyyi leen xel àllaaxira, bàyyi leen xel ëllëg, te bàyyi nar yu metti yi, bàyyi sosal yu metti yi ngeen di sosal nit ñi. Du ñëpp nag, am na ci nit ñu baax, am na ci nit ñu baax ñoo xam ne li leen seen métier jàngal képp sax buñ ko defee dañ koy def. Te li leen sa métier jàngal képp boo ko defee am na yoo xam ne doo ko wone. Am na ci ñu baax, am na ci, waaye am na ci ñu kàccoor, am na ci ñu doy waar, am na ci ñoo xam ni lu dul wone ñaawteef ñoru leen. Waaye buñ bëggee ñaawteef bu ñu wone, nañu dem Ndakaaru ga ñu dëkk wala ca dëkk bañ dëkk, waaye Tuubaa moom ñaawteef amu fi. Loo xam ni bala nga koo gis da ngaa dox ba sonn. Waaja dafay détaillé ne man gisuma fa, man dem naa Tuubaa ba ñëw, gisuma fa jigéen ju dangal, gisuma fa kuy tux, gisuma fa kuy naan sàngara, gisuma fa dara, te ab làkkat la de. Kon man liñ ma doon wax ci Tuubaa ak li ma gis bokkut. Kooku moo wax dëgg. Kenn tegu fi bët lu ñaaw ci mbedd mi, kenn tegul bët lu ñaaw ci tànt yi, kenn tegul bët lu ñaaw ci kër sëriñ ci loolu da ngaa dugg ci roq ya ca saal ya ngir gëstu lu ñaaw loo mën a wone. Waaye bàyyee nañ la ak sa borom mi la dig ak mbugal goo xam ni dana la ko mbugal tey jii ak ëllëg. Nañu bàyyi xel li ñuy def te xam ne ay jullit lañu. Yow man xam day dikk, da ngay dee, ñu sol la ci, ñu takk say tànk yi dugal la ci bàmmeel. Boobaa la nga fay fekk, la nga jëfoon rek nga fay fekk. Kon nag mbokk yi, nañ bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: kafa bil mar'i kadiban an yaxkiya kulla ma samia. Nee na doy nay fen sëkk loo dégg nettali ko. Loolu dong doy na, loolu dong doy na sikkus nag. Foo toll di wër xibaar yoo nettali, moo xam lu rafet la, moo xam lu ñaaw. Te ñu ci ëpp lu rafet duñ ko jubloo nettali, ndax dafa yéemewut, ndax réew mi lu rafet yéemewu fi, ndax ñëpp ci lu rafet rek lañ ne, ñëpp ci lu baax rek lañ ne. Ku fi def lu ñaaw da nga koy nëbb. Foofa lu rafet dafa dul yéeme. Moo tax lu ñaaw li nga xam ne ku ko gis dar sa gémmiñ, te fekk loola du dara ci réew mi, ndax lu rafet rek a fi ne, nit ñu baax dong fi ne, ay jaamukat Yàlla dong fi ne, ñu gëm Yàlla dong fi ne, ñu bëgg lu baax dong fi ne. Rawatina ñiy daje si ci bisu màggal gii nga xam ne nañ fi dugg ba génn fi. Boo ma ne boo maandoo da nga mën ni teguma fi bët lu naqari Yàlla. Yow nag nga dugg ci biir màggal gi, amoo looy wër lu dul lu ñaaw loo nettali. Mbokk mi, ma ni bàyyil sa xel li ngay def te xam ne da nga dugg ci bàmmeel, te Yàlla dig na la mbugal ci àdduna gii. Te képp koo xam ne def nga ko ren, bu Yàlla nammee ci aw yow, bu Yàlla nammee aw yiw ci yow, doo ko def déwén. Ku ko def ren, bu Yàlla nammee aw yiw ci yow, doo ko def déwén. Da nga ko rëccu bàyyi ko, mbaa ba da nga faatu wuute ko, mbaa nga gàllankooru, mbaa ña la ko doon liggéeyloo dàq la. Waaye bu Yàlla nammee ci yow aw yiw, doo ko defee ren, dootoo ko def déwén. Waaye def ko, defati ko, defati ko, Yàlla am na lu Yàlla nar ci yow loo xam ne da nga ca teg sa bët. Mbokk yi, nañ bàyyi xel li ñuy def te xam ne dëkk bii kenn mënu koo ñaawal, dëkk bii kenn mënut a yàqu dërëm ci àdduna. Amul ci àdduna pàkk bu mel ni kaw suuf, pàkk bu mel ni bii, bu ni laabee, bu ni selle, booy dugg ba génn ko doo gis lu naqari Yàlla, amul ci kaw suuf. Foo dugg, dëkk bu mag boo dugg wala dëkk bu ndaw boo dugg, boo fa doxee tuuti bala nga ko génn, teg fa sa bët, teg sa bët ci lu sariya la di bañ, teg sa bët ci lu naqari Yàlla ba mu des Tuubaa. Mën nga koo dugg ba génn ko, boo gistuwut doo gis lu Yàlla naqar, lu naqari Yàlla. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu. Dëkk bi mënoo yàqu deram, sab der rek nga yàq yow. Dëkk bi mënoo koo ñaawal, sab der rek ngay ñaawal yow. Dëkk bi mënoo koo yàq, yow sa bopp ngay yàq. Yow mi Yàlla dig tëkkute, yow mi Yàlla tëkku dig leen buggalu tey ak ëllëg, yow yaa moom loolu, waaye dëkk bi mën a yàqu deram.
Kon nag nan góorgóorlu tey gëstu lu rafet, tey wane lu rafet, wane yi yéeme ci màggal gi te bàyyi yu ñaaw yi ñuy loxal ci roq yi di ko wane. Loolu du jikko jullit, rafetut. Yaxfirullahu li wa lakum wa lisa'iril aziz al-ghaffar mukawwiri duhuri wa mufidi al-bihar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwati al-abrar wa maw'izati al-fujjar wal ali wa sahbi nujumi al-ihtidaa wa saa'iri at-tabi'ina lahum ma dama bihim al-iqtidaa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, badiru ila at-tawbati wa tabaa'adu an kulli ma yushghilukum an at-taa'a. I'lamu rahimakum Allah annakum ta'suna Allah bi jawaarihikum, wa hiya ni'matun 'azimatun manna Allahu biha alaykum wa amaanatun minhu ladaykum, fa in ista'maluha fi taa'atin wa saraftum kullan minha lima xuliqat lahu faqad shakartum an-ni'ma wa hafiztum al-hurmata wa addaytum al-amaanata wa ahsantum lillahi al-xidmata, wa lakum 'indahu jazaa'u shaakiriin wa sawaabu al-muhsiniin. Fanzuru kayfa tahfazuunaha wa tar'awnaha, fa innaha awwalu ra'iyyatika. Qaala ta'aala: man 'amila sayyi'atan falaa yujzaa illaa mithlahaa, wa man 'amila saalihan min dhakarin aw unsaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna al-janna yurzaquuna fiihaa bighayri hisaab. Wastaghfiruu rabbakum summa tuubuu ilayhi, inna rabbii rahiimun waduud. Yaghfiru llaahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin.